Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, ñoo ngi ñëw tey fas yéene leen a indil jëf ju réy ji nga xamante ni Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, jëf na ko ci pàkk bu tedd bi di Touba, te mooy travaux yi nga xamante ni ñeenti penc maamam ju tedd ja, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, te moo di Guy Mbind, Daarul Minan, Daarul Xuddus ak pencum Cheikh Chouaïbou Mbacké. Mu naal fa ay liggéey yu mag yoo xamante ni bii fas na ko fa yéenee def. Mu ànd nag ak njabootug Serigne Touba gépp teew ci barab yooyu, ngir barab bu nekk mu teg xeer wa ngir ñu mën a tàmbali liggéey boobu. Kon loolu lañu leen indil tey, fas yéene tàmbali fa nga xamante ni bii fa la tàmbalee, muy pencum Guy Mbind, te ka fa nekk di Serigne Cheikh Mati Lay. Ñuy ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko, ak njabootu Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbàkke gépp. Kon bi nga xamante ni bii Cheikh Mahamad Lamine Bara, xalif général des Mourides, egsi na, monsieur Bari mi nga xamante ni mooy directeur des travaux bu Sotracom bi nga xamante ni ñoo yore liggéey bi, leeral na sëriñ bi li nga xamante ni mooy liggéey yi ñu war a def foofu ci Guy Mbind. Kon ñu bàyyi leen ak Bari ngir mu leeral sëriñ bi li mu nar a def foofu ci Guy Mbind.
Jërëjëf. Liggéey biñ na ma def ci penc kër Serigne Cheikh Mati Lay Mbàkke mooy lëkkale ay yoon yoo xam ne dafa jógee ci tali yi nga xam ne ñoo ko wër te jege bërëb bi, ngir def fi ay tali yoo xam ne da jógee ci tali yooyu ñëw ci bërëb bi, ci penc mi fii. Ci wàllu lëkkale boobu, am na ñaari tali yoo xam ne dafay jógee ci yoonu daara bi, benn bi ak beneen bi jógee ci yoonu daara bi, mais mi ngi déparé ci wetu cimetière bi. Loolu yëpp ngir ñëw ci bërëb bi. Ci bërëb bi nag, prévoir nañ fi def benn tali boo xam ne dafay wër kër sëriñ bi, boole kook jumaa ji. Li wër jumaa ji ak kër sëriñ bi yëpp dañ koy wëraleeg tali. Beneen tali mi ngi jógee ci corniche ba, ñëw jéggi rocade 30 mètres bi nga xam ne moo wër Touba, ngir ñëw ci kër sëriñ bi. Loolu yëpp nag, boo gisee, li ko waral mooy yombal axe bi fii ci kër sëriñ Cheikh Mati Lay, ci penc mi fii, ndax bu tali yooyu ama yow ñëw fii dana yomb lool. Te ci wàllu liggéey bi nag, liggéey bu mucc ayib lañ fi prévoir, ndax tali yi ngay gis nii, dañ ko def tali boo xam ne yaatuwaay bi dana toll ci 7 mètre, te 7 mètres yooyu tali kese la, oto yi kese ñoo ciy daw. Ci tali boobu, wet gu nekk prévoir nañ fa def ay trottoir. Trottoir yooyu nag, ci leen nit ñi di dox, bañ xat-xatloog tali bi ak oto yi. Ci wàllu tali bi tamit, prévoir nañ ngir moytu taataa ndox yi un volet bi ñuy wax volet assainissement. Assainissement bi nag moom, li ci li mu tënku mooy jël ndox yi nga xam ne ndoxu taw yi wàcc ci tali bi, dugg ci regard yi, ndax dañ prévoir ay regard yoo xam ne ci diggante 50 mètres yu nekk dañ fay def regard yoo xam ne ndoxu taw yi bu wàccee ci tali bi fële dugg directement, nga xam benn ndox dootu taw ci tali bi. Ndox yooyu ñuy jëlee ci tali bi nag, fas yéene nañ leen lëkkale ak ay puisards. Kooku ci benn solution yi la. Ndox yi dugg nga xam ne buñ jógee ci tali bi dugg ci puisard yi, seey ci biir suuf si dem. Wa ilaa loolu, ñu ngi prévoir tamit ay conduite yoo xam ne day lëkkale digg point yooyu yëpp, ngir ndox mi nga xam ne buñ ko collecté léegi mu jaar ci tuyau bi, dem jokkoog tuyau bi nga xam ne moo nekk ci corniche bi tañ ko nam ma def ci wàllu assainissement Touba. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ na ma def fii nii ci bërëbu kër Serigne Cheikh Mati Lay. Te ñun wàllu entreprise jël nañ suñu matuwaay yëpp ba taxaw dèjà, comme ni ngeen ko gisee ak machine yeeg yooyu. Loolu daal, sëriñ bi, loolu moo nekkoon suñu taxawaay fii, te loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a def fii ci bërëb bi.
وخاطب النصارى طرا في أرضهم لمالك مضطرا إني أخاطب النصارى طرا في أرضهم لمالك مضطرا إني
Ba tey mbokk yi, bi ñu bàyyi ko Guy Mbind, Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, ànd na ak délégation bi mu àndal ñëw fi nga xamante ni bii mooy Daarul Minan, di pencum Cheikh Mamadou Bachir, moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu egsee, fekk na fa Serigne Muntaka Mbacké mi nga xamante ni moo toog toogaay Cheikh Mamadou Bachir. Ñu ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko, ak njabootu Serigne Bachiru Mbacké képp. Foofe itam bari leeral na li nga xamante ni bii moom la Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, nar a def foofu ci quartier bi nga xamante ni bii mooy Daarul Minan. Ba mu noppee itam, sëriñ bi teg na xeer wi. Kon dañu leen di bàyyi ak bari mu leeral li nga xamante ni sëriñ bi moom la namm foofu di Daarul Minan.
Fii moom ci wàll wi ci pencu Serigne Bassirou, liggéey bi ñu fi nar a def comme maanaam liggéey bële rek ngir yombal yegsi bi fii, ngir yombal agsi bi fii ci penc mi. Léegi fii nii ñu ngi fi, liñ fi namm mooy def benn tali boo xam ne dafay jugee kër Serigne Abdou Lahad ñëw ba ci penc mi. Bu ñëwee ba ci penc mi nag, dana wër kii bi, kër Serigne bi, ñëw ba ci kër Serigne Muntaxa. Kër Serigne Muntaxa tamit tali bi dana ko wër. Bu ko wëree, boole lëkkale ko kër Serigne Bassirou, wër ko dellu si. Bu dellu see nag, dafay dekk benn xàll boo xam ne dafay dem directement ba ca corniche ba. Xàll bi nag dana traversé rocade du 30 mètres bi nga xam ne moom moo wër Touba. Fii tamit, comme ni ñu ko namee def fële rek, tali boo xam ne bu mucc ayib lañ fi nar, lañ fi bëgg a def, boo xam ne comme fële largeur bi dana mat 7 mètres. Trottoir yi tamit dañ fi def ay trottoir. Comme ñaari bërëb yi nag seen yaatuwaay tollawul, trottoir yi moom dana changé, waaye lu jëm ci tali bi moom amul benn changement. 7 mètres lañ fi nar def yu mucc ayib tamit. Fii tamit, bon, si wàllu ndox mi, comme ni ñu ko waxee fële, dañ fi def ay système de collecte, ay points yoo xam ne ndoxu taw yi fële ñëw, bu ndoxu taw yi duggee ñëw dem ci puits d'infiltration yi, wa illaa ñu def fi ay conduite yoo xam ne ci lañ def ndoxu taw bi, lëkkale ko projet assainissement bi mag bi nga xam ne maam ci kii bi Touba fi ñu toll nii. Loolu daal mooy solos liggéey bi ci pencu Serigne Bassirou bi.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu jógee Daarul Minan, Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, ñëw na ci penc mi nga xamante ni maamam ju tedd ja Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba fi la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo woon ci weeru kooru 1895. Bi mu ñëwee itam, fekk na fi ki fi toog toogaayub Cheikh Moustapha al Karim di Serigne Ahmadul Mokhtar. Nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk Cheikh Moustapha gépp. Bi mu egsee nag, moom xalif général des Mourides, monsieur Bari def na ni mu ko defee woon, leeral li nga xamante ni moom la Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbacké nar ci pencum Daarul Xuddoos mi. Bi mu noppee itam, Serigne Bachir Abdoul Xuddoos sàkk woon na ngir Serigne bi def fa ay ñaan. Serigne bi jox ndigal Cheikh Muntaka Mbacké mu yëkkati fa ay kaddu. Bi mu noppee la Serigne bi teg xeer wi. Kon ñu teewlu li nga xamante ni bii moo xew foofu ci Daarul Xuddoos.
Fii ci Daaru Xuddoos, ñoo ngi nam ma def benn tali boo xam ne dafay jugee ci kër Sëñ Axma, fi mu croisé tali bi jëm ci mosquée bi. Bu jugee kër Sëriñ Axma ñëw ba ci penc mi, comme niñ ko defee ci yeneen gox yi, penc mi fii tali bi dana ko wër, wër penc bi, wër kër sëriñ bi. Après bu wëree kër sëriñ bi, dafay jaar ni ñëw aw ci yoonu kër Sëriñ Moustapha Saliou, daal di continuer jubal direct, daal di ñëw ba ci rocade 30 mètres. Bu ñëwee ba ci rocade 30 mètres bi nag, dana ci daw, dana ci yéeg tuuti ci lu tolloog ñaari angle, doo ko jàdd mbedd boo xam ne da koy dem lëkkalee corniche bi. Léegi képp ku jógee ci wàllu corniche bi, mën nga daw ci tali ba àgg ci penc bi, comme ku jógee ci beneen tali bi ni jëm ci mosquée bi, mën nga daw ba àgg ci penc mi tamit. Léegi nag tali bi nag dafa boole lëkkale ñaari penc, penc Daaru Xudoos ak penc kër Serigne Souhaïbou. Loolu mooy solo tali bi nii. Léegi nag, comme yeneen bërëb yëpp, tali bi fii tamit nam nañ fay def tali bu mucc ayib. Comme xaw na yaatu tuuti, fii moom danañ fi def tali 7 mètre boo xam ne ci lay oto yi daw. Rebord yi tamit, côté bu nekk nañ fa def accotement yoo xam ne ci lay nit ñi di dox, bañ a xat-xatloo tali bi ak kii ak oto yi. Léegi bu loolu weesoo tamit, ci wàllu ndox mi tamit jël nañ ay matuwaay yoo xam ne ndox mi, ci ndox mu taw bu fi wadd, ci lay jaar dugg seey ci biir suuf, wala waa ñu def ko ci conduite mu dem lëkkaloo projet assainissement bi nga xam ne fi ñu toll nii ñu ngi koy tàmbale te mu wër Touba gi yëpp, nga xam ne benn ndox dootul taxawati ci tali bi. Te tali yi ñuy def, bu soobee Yàlla, ak norme technique yi ñu ci nar a appliqué, da nekk tali yoo xam ne nu gudd fan, bu soobee Yàlla, mën a attan lépp trafic bu ñu koy sos. Waaw, loolu daal mooy solo si ci diggante penc kër Sëriñ Sooy bi ak penc Daaru.
Waaw, ah, man Mbàkke, amuñu lenn luñ ci yow lu sant rek. Sant la kañ la rek. Sant la kañ la rek, ñaanal la. Li nu seetlu ci yow, seetlu nañ ci ñetti yëf yoo xam ne lu ci ne doy na. Mooy ndamal lislaam, boo ko amul dana jafe, ndax xam ngeen fan, xam ngeen ñaari ŋànk yi nga xam ne moo ŋànk lislaam, mooy aj Màkka ak julli ajuma. Xam gis nañ Foo mu àgg ci yow, foo xam ne ku la xam-xam na ko. Te loolu mooy ñaar yooyu ñooy ŋànk lislaam. Kon dama lislaam boo ko amul dana jafe. Sa waajur bu baax wi muy Cheikh Mamadou Fadil, di nitu Yàlla, pour woon sa waajur itam, cofeel gi nga am ci moom ak jeex gi nga jeex ci moom takk, loolu mën na faj sa aajo yépp biir bi tey la. Loolu mooy kañ gi. Ñaan rek nag Yàlla def noo bëgg sa bopp, noo bëgg a liggéeyal sëriñ bi, Yàlla may la wér ak kattan ak fan gudd boo ko àggalee. Loolu moom nu amul leen lu ñu wax. Kañ la, sant la, ñaanal la. Noonu rek la. Kañ la ànd ak yow ci liggéey bi ba mu jeex takk. Waaw, di la kañ, ànd ak yow ci liggéey bi, di la ñaanal. Yett yooyu rek lañ am wax moom du
Ginnaaw bu ñu bàyyi ko Darou Khoudoss, ci la sëriñ bi dem fi nga xamante ni moom la mujje, muy pencum Cheikh Chouaïbou Mbacké. Ba mu ñëwee, mu fekk fa sëriñ Cheikh mi toog toogaayu sëriñ Chouaïbou Mbacké, ni ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko, ak ay rakkam sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Abdul Samad mi nga xamante ni moo fa yëkkati ay kaddu ci teewaayu ñaari magam yooyu di Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Chouaïbou Mbacké. Bi ñu noppee, ci la sëriñ bi teg xeer wi nga xamante ni mooy liggéeyu pencum sëriñ Chouaïbou Mbacké. Bi mu noppee itam, monsieur Bari mi directeur des travaux te nekk ci Sotracom mi nga xamante ni ñoo war a def liggéey bi, moom itam yëkkati na fa ay kàddu ni mu ko defee ci penc yépp, ngir leeral li nga xamante ni moom la Cheikh Mahamad Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, nar a def foofu ci pencum Serigne Chouaïbou Mbacké.
Asalaamualeykum. Yow Cheikh Mouhamad al Amin, xalifatu Cheikh al Xadim, ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne Cheikh Say ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp ak taalibe Serigne Souhaïbou yépp, di la jottali cantuk njaboot gi ak di feddil seen yaakaar ci yow ak seenu njëbbal, di la xamal ne seen xol sedd na, seen xel dal na, ndax ci lañu bokk te boole nga nu ci. Te liggéey bii wane na ne mboolem li Serigne Touba sémboon muy dox gannaawam ci Seex Mouhamadul Moustapha ba ci Seex Saalax, Serigne Touba firndeel ko: wahab lana zurriyatan tudiimu al amal saaliha yaa qadiimu. Loola mel na ne Yàlla nar na ko mottalee ci sa loxo. Te loolu firnde ji mooy al amal saaliha ji sax ma gis na cee dégg ne Serigne Saliou mi ci mujj lam sémboon te àggutoon ci sët yi lay mate. Wahab lana zurriyatan tudiimu al amal saaliha. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay sant. Yow nitu jëf nga, kon wax ji jërul muy gudd. Noo ngi di sa njaboot, di say taalibe, foo nu joxañ rek fala. Noo ngi feddili sunu njëbbal, di ñaan Yàlla ci daraje Serigne Touba mu may la kàttan akuk wér ak yàgg fi ba mboolem li nga yéenee liggéeyal Serigne Touba nga mottali ko ci sago ak ci wér ni nga ko bëggee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, liñ namm ci yeneen penc yi ñu jógee ni rek, moom lañ namm fii ci pencum Serigne Souhaïbou Mbacké. Fii nag tali bi ñu dooroon te muy dem ba daaru pencum Daaru Xuddoos, moom mooy continuer ñëw fii ba ci pencum Serigne Souhaïbou bi. Bu ñëwee nag dana wër jàkka jeek li wër li ko dandu lépp. De bàyyi nañ fi espace boo xam ne dana doy pour taalibe yi, maanaam boo amee ay manifestation yooyu, tali bi dana ko dandu lu bëri, daal di wër gox bi, wër kër sëriñ bi ak jumaa jeeg li ko wër. Léegi bu jógee foofu nag, après ci lay continuer dem nag, nekk benn xàll boo xam ne day continuer ba dog rocade 30 mètres bi. Bu dogee rocade bi nag, ci lay dem tamit moom it lëkkaloo corniche bi. Léegi képp ku jógee ci corniche bi, war ngaa mën a jógee ci corniche bi daw ba àgg ci penc mi te doo laal ci suuf si, ci kaw tali ngay daw. Comme boo jógee tamit ci kër Serigne Saliou, mën nga jógee foofu ñëw ba ci penc mi te doo laal suuf. Loolu daal mooy sos liggéey bi ci wàll bii nii. Léegi nag tali bi nag moo boole lëkkale ñaari penc yi, dem na ba ci corniche bi. Waaw, comme niñ ko namee ci yeneen bëri bi tamit, moom lañ ko namee fii rek, def liggéey boo xam ne incha Allah bëgg nañu mucc ayib, def ko tali bu yaatu, def foo xam ne fa leen nit ñi jaar bañ a xëccoo tali bi oto yi, ak foo xam ne tamit ndox yi taw yeeg ñoom seen yi nga xam ne mën nañ yàq tali bi, fa lañ leen di jaarale ba nga xam ne daal du ci am benn gaañ-gaañ daal ci liggéey bi. Loolu daal bu soobee Yàlla, comme ni ko xalifa bu bëggee daal, incha Allah danañ ko doxalee noonu. Te na ñaan Yàlla, ñaan xalif bi mu ñaanal ñu tamit ngir liggéey bi nuñ ko sumbee nii, ñu àggale ko si jàmm ak salaam. Waaw, te mucc ay.